Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañ koy doore ak transfert ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo, l'international sénégalais. Kii di xibaar yi biral nañu ne transfert am ak Napoli fi mu ne ni mbir mi dafa tagatembe, voilà, taxawandi na kat, ndax li ko waral mooy ñii di Paris Saint-Germain dañoo bëgg kii di Abdou Diallo, maanaam bu génnee club boobu bu mu ñëwaat. Voilà, dañu ko bëgg abal Napoli, waaye nag moo ànd ak li ñu tudde obligation to buy. Obligation to buy, maanaam option d'achat obligatoire, moom la ñu bëgg. Maanaam bu fekkante ne abal nañu ko ñii di Napoli daal, saison bi bu jeexee ñoom dañu koy jënd ak lu mën a xew. Voilà, dañu koy jënd moo téye ko foofule. Loolu la ñu bëgg ñoom waa Paris. Ñii di Napoli nag ñoom bëgg nañu défenseur bii de, waaye nag li nga xam ne ñoom moom la ñu dégg d'accord mooy bu fekkente ne abal nañu leen ko, ñoom dinañu am option d'achat bi. Voilà, maanaam day des ci ñoom ñu jënd ko wala ñu bañ ko jënd, waaye daal maanaam obligatoire bi mooy seen problème. Loolu mooy li nga xam ne moo taggatembel mbir yi. Bu fekkente ne Napoli àbb nañ kii di Abdou Diallo, saison bu jeexee bu ñu gisee lu leen doy ci moom wala ñu bëgg ko, mën nañ ko jënd. Bu fekkente ne tam neexu leen, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Loolu la ñu ñii di Napoli bëgg. Paris Saint-Germain nag ñoom bu ñu sañoon kii di Abdou Diallo bu demee du ñëwaat, maanaam dañu koy able foofu, saison bi bu jeexee Napoli lu mën a xew ñoom dañu koy jënd. Loolu mooy li nga xam ne moo tàggatembel mbir yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Moussa Wagué moom transfert am ak club bi nga xamante ni moom la ñuy wax Gorica, transfert boobu dal dinay officiel. Voilà, moom kii di Moussa Wagué fi mu ne nii sax tàmbali na li nga xamante ne mooy tàggatu ak club boobule gannaaw 18 weer, maanaam at ak genn wàll boo xam ne toog na ko te footballul. Kii di Moussa Wagué dal dinay dégg nga signé ak club boobu nekk ca Croatie ba tàmbali li nga xamante ne mooy entraînement yi ngir waajal li nga xamante ni mooy saison bile. Ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne, Mbaye Diagne moom itam beneen international sénégalais, moom nag fi mu ne nii joueur Fatih Karagümrük la. Voilà, fi moom itam transfert am officiel na. Li nga xamante ni nag mooy transfert boobule benn njëkk aji wu ci, maanaam free transfert la, agent libre la demee, jógee ci club bi nga xamante ne mooy Galatasaray. Moussa kii di Mbaye Diagne nekk joueur boo xamante ni kat def na histoire bu rëy ak Galatasaray. Saison yi mu fa def day dugal bi yu bari, waaye daal relation ak club boobu dafa yàgg ñagas, rawatina at bii nga xam ne weesu nañu ko. Fi mu ne nii génn na fa, benn at nag la signé ak club boobu nga xam ne mooy Fatih Karagümrük nekk ca championnat bu Turquie. Bayern Munich gannaaw boo xamante ni kat jot nañu ci ki nga xamante ni mooy Matthijs de Ligt, moom nag fi mu ne nii ñu ngi ubbeeku ngir jaay ki nga xamante ni mooy Benjamin Pavard. Benjamin Pavard ñii de Bayern ubbi nañu bunt yi ngir jaay ko. Voilà, njëg gi nag ñu ngi koy xama ci 35 millions d'euros. Képp ku ko bëgg daal di nga fay 35 millions ngir signé ki nga xamante ni mooy Benjamin Pavard. Ki nga xamante ni sax mooy De Ligt, kayiti xibaar bi nañu ne fii mu ne nii sax wàcc na foofu la ci Allemagne ngir war a amal li nga xamante ni mooy visite médicale am. Su ko defee mu daal di signé mu jeex tàkk. Real Madrid seen boy bi nga xamante ne moom la ñuy wax Miguel Gutiérrez, kayiti xibaar bi nañu ne kii di Carlo Ancelotti boolewul ko ci plan ci saison bile. Mu nekk xale boo xam ne ab latéral gauche la, ñu bari gis nañu ko ci saison ba la ñu weesu mu doon def jaloor yu am solo, waaye nag ki nga xamante ne mooy Ancelotti daf ko ne day moom bokkul ci plan moom daal, bu bëggee mën na toog ci équipe boobu di Castilla nga xamante ne mooy équipe réserve bu Real Madrid. Su ko defee ñoom saa ñu ko soxlaa jël ko oo ko mu football wala ñu ko convoqué ko boole ko ci groupe bi, bu ñu ko soxlawul bàyyi ko mu joué ci boy yi. Moom nag nee na fi mu ne ni daal loolu def na ko ba noppi. Voilà, passé na li nga xamante ne mooy stage boobu. Li mu bëgg fi mu ne nii mooy jouer ci li nga xamante ne mooy première division. Léegi nag moo tax moom it ubbeeku na ngir génn club boobule. Real Madrid pare nañu ngir jaay ko comme li nga xam ne noonu la ñu jaayee booy yi weesu. Maanaam fi mu ne nii dañu koy jaay, waaye dañuy garder li nga xamante ne mooy 50% ci ay droit am. Voilà, moo tax ki nga xamante ne mooy Miguel Gutiérrez fi mu ne nii kayiti xibaar yi biral nañu ne ñi di Real ubbeeku nañu ngir jaay ko bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kalidou Koulibaly moom nag tey ji dafa daal di tàggatu njëlbeen yoon ak Chelsea Football Club. Voilà, bi ñu ko signé ak léegi moom kii di Kalidou Koulibaly tey ji la entraîné pour la première fois ak équipe boobu di Chelsea Football Club yi nga xam ne yàggul dara bi mu fa signé. Kon mën nañu wax ne daal fi mu ne ni match yi ñuy waajal mën nañu séntu ne kii di Koulibaly dina ci football. Ki nga xamante ne mooy Takefusa Kubo moom itam nekkoon beneen xaleelu Real Madrid bi nga xam ne at yi dañu ko doon able muy international japonais, wàcc na foofu la ca dégg nga Real Sociedad. Tey jii wàcc na fa ngir mu complété li nga xamante ne mooy transfert am, maanaam lépp sotti na fi mu ne nii daal 100% joueur Real Sociedad la. Contrat wu 5 at la daal di signé, njëg ñu xayma ko ci 6,5 millions d'euros ci li nga xamante ne mooy transfert boobule. 50% ci ay droit am Real Madrid ñoo ko moom, waaye daal joueur Real Sociedad la pour 5 at yi ñu dëkkmal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
Cristiano Ronaldo moom nag jamono bi gannaaw boo xamante ne kayiti xibaar yaa ngi wax rek ndax day dem, club bi bëgg na ko, fii lay dem, dafa bëgg génn Manchester United. Moom daal ay mbiram fi mu ne nii, bu ñu sukkandikoo ci entraîneur bi di Erik ten Hag, moom nee na ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo, ñoom waa Manchester jaay ñu ko, dafa bokk ci plan bi nga xam ne moom daf ko teg ba noppi, dafa bokk ci ay projet, day liggéey ak moom ci club boobule di Manchester United. Te sax nee na waxuñu atum ren mi, waaye atum déwén mi sax am na option ngir liggéey ak moom, ndax Chris mën na yokkaat li nga xamante ne mooy contrat bi. Fi mu ne nii daal joueur Man United la moom Erik ten Hag loolu la wax, te nee na Cristiano Ronaldo jaayul, na ñëpp bàyyi seen xel ci loolu. Ki nga xamante ni nag mooy Marc Cucurella, Cucurella bi nga xamante ne joueur Brighton la, te nga xam ne kat fi mu ne nii kayiti xibaar bi la nañu ne Man City ubbeeku nañu bu baax a baax ngir jënd ko, gannaaw bi ñu jaayee seen latéral gauche bi nga xamante ni mooy Zinchenko, jaay ko Arsenal. Fi mu ne nii kii nag di Cucurella la ñu bëgg ngir mu dal di koy remplacer, te fi mu ne nii ñoom ubbeeku nañ bu baax a baax ngir war a di nga ko jublu ci transfert boobule mu sotti benn yoon, bu ñu sukkas na ko ci kayiti xibaar yi. Paris Saint-Germain ñoom nag dañoo dal di proposé ki nga xamante ni mooy kii di Wijnaldum ñii di waa AC Milan. Fi mu ne nii daal AC Milan, ñii di Paris Saint-Germain dañ leen tegal Wijnaldum ci tabal ji, ne leen bu ngeen ko bëggee ngeen signé ko. Voilà, Paris fi mu ne nii ñoom dem li ñu bëgg rek mooy tàqale ko ak Wijnaldum, te ñu fàttali leen nag kat moom benn saison képp la def foofu la de. Wijnaldum ni ki daaw demoon na bay signé ak Barcelone, Paris Saint-Germain dugg ci mbir mi, hijack gars yi suufu leen yàqu ko dal di koy signé. Mu ngi nii saison ba mu fa def jéewul lu bari, tey ji ñu ngi nii géej tàqale ko ak moom. Voilà, fi mu ne nii tegal nañ ko ñii di waa AC Milan ne daal suñu ko bëggee nañu ko signé. Moo tax Wijnaldum daal fi mu ne nii mu ngi ci guddi gu bër setagul. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Bennacer, nekk joueur AC Milan, kii di xibaar yi biral nañu ne Manchester United dañu ko bëgg, waaye nag ñii di AC Milan ñoom dañu ko bëgg a jaayee njëggu toll ci 45 millions d'euros bu fekkente ne Bennacer parewul ngir prolonger li nga xamante ne mooy contrat am. Bu dee parewul ngir prolonger contrat am daal, ñoom dinañu ko jaayee 45 millions d'euros. Waaye nag ñii di United ñoom li ñu bëgg mooy dal di weccoo, maanaam dañu bëgg dugal ki nga xamante ni mooy Van de Beek ci deal bi. Voilà, ñii di waa AC Milan bu ñu bëggee Van de Beek, ñoom ñii di waa Manchester United dinañ leen ko dal di dugal, su ko defee ñu mën a jot ci ki nga xamante ni mooy Ismaël Bennacer. Ba tey ci transfert yooyu la ñuy woy, ki nga xamante ne mooy jeune militaire sénégalais bi ñuy wax Andy Diouf, wala franco sénégalais Andy Diouf, nekkoon foofu la ca Stade de Rennes. Moom nag ñii di Rennes dañ ko dal di able nañu ko fële ca FC Bâle, mu ànd ak option d'achat. FC Bâle nekk ca Suisse, di club bu ki nga xamante ni fii muy at yi ñu weesu, dégg nga, kii nga xamante ni moom la ñuy wax Mamadou Kaly Sène. Mamadou Kaly Sène foofu la doon footballé. Ñoom la ñu daal di abal ki nga xamante ne mooy Andy Diouf. Voilà, benn saison mu ànd ak option d'achat. Bu ñu sukkandiko ci kayiti xibaar yi, transfert boobule dal dinañu koy complété. Voilà gars yi, kon looloo fi rusandi woon ci tënkoom xibaar. Képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi, ñu lay wax nga abonné, daal di cliquer cloche notification bi. Loolay waral vidéo bi fi dugal di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.